Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weer wu tedd wii ñu nekk ak ci bis bu am doole bii ñu toll. Di leen ci balu àq it ci weer wii nga xam ne day weer wu bari doole lool ci biir weer wi, ci lu nu yëg ak lu nu yëgut. Téere bi nag bokk nañ ko ànd di ko taxawu ba fi nu toll. Dëppoo woon ne bis bu ne da doon ànd ak ñetti kaamili alquran la daa àndal, moo koy ubbi. Buñ ko defee am na ñi seen doole lu képp kattan lu nu man ci julli yonent bi ci buñ koy jàng ci salaatu ala nabi daan nañ ko def. Am ñu man doole 10,002, am ñu man 1000, am ñu man 40, am ñu man ñett, am ñu man benn yoon. Ndax benn yoon bi sax boo ko jullee daan yonent bi dana julliwaat ci yow 10 yoon. Kon kenn ku nekk kem kattanu sa ruu rek àndee nañ ko noonu yi doon ko liggéeyi téere boobu yi. Kaamil yooyu nag buñ ko seetee ba muy toll ci ni ki ëllëg di am 30, day nekk 90 kaamil. Kon tey def nañ 87 kaamil alxuraan yoo xam ne moo doon gunge fulk bi. 87 kaamil yooyu daaree alxuraan yi nga xam ne lañ ko séqaloon mooy lii nekk Baxdaat. Bu ma nee li nekk Baxdaat nag mooy daara ju fi ne rek te nekk ci alxuraan, ñun ñoo séqoon liggéey boobu di ko def. Téere bii nag Fulkul Masxuun wax naa leen ko fii ba tey. Day téere boo xam ne mooy Serigne Touba nee na gaal gi nga xam ne dafa fësi bagage aw yiw lu ne nekk ci, mu xottiku rek sama borom yàlla nangul ko ko mu wuti àjjana. Téere boobu nag fu nu ko jàngee ba àgg ci bis bi nu ub ko, nee nañ ub na buntu sawara. Daan na wax ne it mooy caabi ji nga xam ne mooy tijji bunti àjjana yi. Moom téere bii mooy ubbi bunti àjjana yi. Fu nu ko àndee nag di ko liggéey, di ko teewlu, di ko teewlu ba agsi fii, kon nan am rafet jot ne suñ borom yàlla goreel nañu ci sawara. Moom nag téere bi da cee waxoon ne yonent bi xare yim xare benn ci des, nee na benn boobu yi ci des, nee na moom la sama téere bii di Fulkul Masxuun moom la mottali. Ma dal yasirul masxuuna man jaxala fulki muttimal azwati fan jaxala. Nee na sama téere bii di Fulkul Masxuun moo mottali benn xare bi desoon ci xare yi Seydina Muhammad. Nee na téere bii moo ko mottali fan jaxala, nee na fa saase lañ ma ko nangul. Wax na it ne ci téere bii ci la ma sama borom yàlla defalee lii nu tuddee ridwanullahil akbar ak lii nu tuddee fatxul mubiin. Nee na ci téere bii lañ ko defaree, ndax dafa wax ne fataxta lii fatxan mubiinan yaa karim wa bi riddan lii ya duumu maa uruum. Nee na téere bii ci la ma sama borom yàlla defalee it di fatxul mubiin, di ubbi gu sax dàkk nag. Waaye ci la ma sama borom yàlla it defaree ci téere bii ak texe. Nee na ci Fulkul Masxuun ci la ko suñu borom defalee texe gu sax dàkk, te bind nañ texe gi te kenn dootu ko far. Saxaadati bila saqaawati kutibat wa dawaamaha wa huwa yaqiinan mun kutibat. Nee na sama téere bii di Fulkul Masxuun sama borom ci la ma defaree ak texe, texe gu sax dàkk nag. Te nee na bind nañ ko ca ndeyu téere ya muy lawul mahfuus. Nee na it te loolu it bind nañ ko te dootuñu far mbind moomu. Wax na it ne moom ci wàllu boppam ci téere bii ci la amee li ñu tuddee ak texe. Faazat bila saqawatin kulliyatin ka ibadatin kiraamu niyati. Nee na ci sama téere bii ci la ma sama borom defalee man Xaadimu Rasuul maak sama njaboot ñu am ak texe gu sax dàkk nag. Nee na te texe googu it ak texe di dootu ci topp mukk. Waaye wax na it ne ci téere bii ci la ko sunu borom defalee jaamu yàlla goo xam ne ak yéene gaay yu baax yi fi jaaroon, nee na sunu borom ci la ko defee pay gu toll noonu yi. Waaye wax na ni ci Fulkul Masxuun ci la ko sunu borom defalee xabul.
Nee na ci la jël ñooñ kaw ak ñooñ suuf ba moom lu ko soob mooy li soob Yàlla. Nee na mi ngi ko amee ci téere bii di Fulkul Masxuun. Nee na ci la ko sunu borom defaree loolu. Kon téere boobu yi di Fulkul Masxuun, nu bokk ko ànd ko di ko liggéey, di ko liggéey ba tollu fii. Kon noo ngi sant Yàlla bi nu Yàlla mayee nu amaat fekke gi ba toogewaat fii, sunu borom may ñu ñu mate ko. Ndax moom ku ne xam na fi mu ci jaar ba fi mu ci yegg, ba sunu borom may ko téere bi mat ci moom, ba fu masaa jëm foo ko seen mi ngi mu bokk ak moom, daan ànd ak moom guddi ak bëccëg. Kon nag loolu alhamdulilahi rabbil alamin rek a ci war.